Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek kii di Marème Faye Sall mi nga xamante ne rek ne nañ mi ngi fii ci diwaan bu Ndakaaru nag. Mu nekk xibaar yu yees yi nga xamante ne rek daal dinañ koy am ci ex première dame bu Sénégal ba woon di Marème Faye Sall. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daal dinañ koy jot ne nag ñëwoon na Ndakaaru ngir fekkee si rek takk bi nga xamante ne rek kenn ci ay doomam di woyu ci turu Ibrahima Sall nag moo ko doon takk, waaye lépp rek ci discrétion la, maanaam daal ci ak nëbbatu la. Moom ci jëmmi boppam rek ma nga àndaloon ak doomam bu jigéen. Ba tey bu ñu sukkandikoo rek ci source bi joxe boobu le xibaar que ne kii di Ibrahima Sall nag daal dinay fas soxna ki nga xamante ne rek moom mooy doomu Tahirou Sarr, moom homme d'affaires bi nga xamante ne rek jege na lool nag ancien couple présidence bi. Ci mbir mu nu mel nag, ne na boobu les réception ñu ngi ko amalee foofa ca diwaan bu Grand Yoff yi nga xamante ne rek moom mooy kër papam bi ñu ko bàyyilee. Mu wute lool nag ak kàddu yi nga xamante ne annoncé woon nañ ko que ne kii di Macky Sall nag dafay ñëw ci réew mi. Moom ci jëmmi boppam rek mujjul ñëw, waaye nag utoon na rek ku ko teewal ca boobu lee takk. Mu nekk nag koo xamante ne rek ku ñëpp ràññee la, di président Assemblée nationale di woy ci turu Amadou Mame Diop ak ñeneen ñoo xamante ne rek bokkoon nañ ci nguuram niki 24 mars ba ñu génn. Ba tax na nag nee nañu daal li nga xamante ne daal moom moo jeexte présidence am niki 2 fan ci weeru avril bee ñu génn, moom ak njabootam yëpp dañoo daal di rek wutali diwaan bu Maroc ngir fas yéene fa dëkk. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ngir ñu indi ci ay leeral wala sax ñu débarqué ci, dina nekk mbir moo xamante ne rek ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci nguur gi te jamono ji nag ñu daal di koy tabb rek mu nekk casquette envoyé spécial bu pacte Paris pour le peuple de la planète, ñu dippee ko 4P. Mu nekk nag parcours boo xamante ne rek parcours mondam la, waaye nag mu nekk nag jamono ji loo xamante ne rek mu ngi koy mbubboo bu baax a baax, moom mi fi nekk président de la République di Macky Sall. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.